Dikkati naa. Cour suprême day daal dinay ñaabar ñaabari jàpp ci laafu Ousmane Sonko, mel ni ku wàññi. Laas yéen kaay naan man douché na ardeur yi de, te yu premier ministre nag lan ñaabar ñaabari daal di douché. Las naan man ma nga dukkee ca coowal nag diggam ak Mame Mbaye Niang. Sud Quotidien naan man moom Cour suprême dafa daal di woo défense ba ba mu ñëw, di défense Ousmane Sonko, débouté leen ne leen lagg leen mu jëm ca rabat d'arrêt ba nag. Yéen kaay bi naan man fa nga ne laa ne de, maa ngi ca coowal Mame Mbaye Niang laak Ousmane Sonko. Tribune yéen kaay bi des média bi naan leen Cour suprême day daal dinay ñaabar ñaabari jàpp ci laafu Ousmane Sonko, mel ni ku wàññi. Laas yéen kaay naan man douché na ardeur yi de, te yu premier ministre nag lan ñaabar ñaabari daal di douché. Las naan man ma nga dukkee ca coowal nag diggam ak Mame Mbaye Niang. Sud Quotidien naan man moom Cour suprême dafa daal di woo défense ba ba mu ñëw, di défense Ousmane Sonko, débouté leen ne leen lagg leen mu jëm ca rabat d'arrêt ba nag. Yéen kaay bi naan man fa nga ne laa ne de, maa ngi ca coowal Mame Mbaye Niang laak Ousmane Sonko. Tribune yéen kaay bi des média bi naan leen maa ngi ni sarax ci gém bi ma ñëw ma naan ko ay ca moom. Yéen kaayub des média bi naan man requête ci rabat d'arrêt la ñu defoon ci kanamu Cour suprême gannaaw ba nga xam ne mbir mi génn na, dafa daal di braqué wu contre justice bu réewum Sénégal. Yéen kaay bi naan man niki ëllëg muy tay jii te Ousmane Sonko ko wax démb, ay avocat am dees nanu ñaabar ñaabari kay dem saisir ministre de la Justice ngir présenter ko nag ay fait yoo xam ne yu yees la ngir ab procès daal di ubbiku. Waxtu woowu moom Waly Diouf Bodian ma nga sàllar ñi ku ca wax ja naan nag bu dee dañuy coppet ci bii teg ci bee ne ko rajax, maanaam amal ay changement d'homme, dafa war a ànd ak nag ay comportement yu yees, rawatina nag yoon wi nga xam ne mooy atte askan wi. L'info naan man tension, moom Ousmane Sonko ngay régler ay comptam ak justice. Fi mu ne démb ñoom la gontoo, waaye nag xamle na ni am na plan de redressement national boo xam ne dees na ko amal ci réew mi. Ousmane Sonko nga naan muy taw muy naaj, bu ñii di mer ñeneen ñi di ree, ak lu mën a am ci réew mi, réew mi moom joyanti force la. Sonko nga naan nit mënta nag fexe jéemi pexe sikundiig sikundiig ba sunu mission bii duñu ko réussir, mel ni ku naan leen naafi la ji leen daal def ci seen bopp bi diine. Moom Ousmane Sonko day doxal te day réussir, lii la wax. Ma nga naa ni dossier Mame Mbaye Niang ba dees na ko ubbiwaat, respecté na justice, waaye bu joué wul rôle ba mu war a joué mooy njëkk taxaw ne deful waree fam. Même Cour suprême la ñu am, am même magistrat yi, kon duñu wax waxeet seen bopp mënta nekk. Bind naa ministre de la Justice ngir mu jël responsabilité am ci mbir mi, traité dossier yi nga xam ne moom moo ko concerné, moom Ousmane Sonko. Sénégalais yi nag dañ leen a fal ngir ñu andi ay solution, te dees na joxante loxo kay ngir andi saafara ci réew mi, joyanti ko. L'Observateur naan man en tout cas Ousmane Sonko yor na ñeloju boo xam ne mën na jommale à tout moment de. Sàkku na koon ñu ubbiwaat dossier mag Mame Mbaye Niang, mbaa dum dëgg sërëx. Yéen kaay Futurs Médias bi naan man niru na ko daal. Walf Quotidien naan man loo ci man ci déggit ci magistrat yi la dal ba mar day taali. Moom Ousmane Sonko naan justice si boppam dafa mel ni mooy yàqal justice, te dara kenn nag mënumaa teree doon candidat ci réew mi. Maître Boubacar Cissé, avocat bu Mame Mbaye Niang, ma nga naan nag Conseil constitutionnel mooy wax ci 2029 Ousmane Sonko mën na doon candidat am déet. Maître Bamba Cissé, avocat bu Ousmane Sonko, naan condamnation bi loi d'amnistie bi bale na ko yàgg na. Les Échos mel ni ku naan leen tension, ndax avocat général ba dafa xamle woon ni amnistie bi ci boppam moo nguufaan ci dossier Ousmane Sonko bi, waaye nag cour bi ci boppam moo nangul loolu. Yéeni kaay bi mel ni ku naan man c'est mélangé daal. Léegi nag cour ba topp leen ca loi d'amnistie ba tàbbal géej mbir yi. 200 millions yi nga xam ne war nañ ko fay Mame Mbaye Niang moom fan lay féete? Booba Le Quotidien xëy di ma xamal ne yokku nañ daal cere dolli ñeex, yokkit nag kon pouvoir Assemblée nationale. Commission d'enquête parlementaire ba yokku nañu ay jéegoom, yokku moom it ay dooleem. Fi mu ne nag law na ba ci woolu ay magistrat, loolee war a mën a amee ci avis garde des Sceaux. Tribune yéen kaay naan maan moo taxit Mamadou Yakham Keïta, magistrat juge ca PFJ, ma nga naan nag bu dee juge ba mën naa nekk justiciable, war a ñaabar ñaabar kay dem ca kanamu parlement ba ñu àtte ko. Fii la mbir yi féetee. Waxtu woowu Pape Djibril Fall, Direct News naan maan gontoo na wax di tontu Ousmane Sonko, ñëwaat na ci coowal Aser laak AEPOG, naan nag bitim réew ci boppam àdduna wërngal këpp ci war a wax. Tribune yéen kaay naan maan booba faatuk Talla Keita, ñaari policier lañ ci taxal, fi mu ne wékkandi nañ leen, ajandi leen en attendant enquête bi di leer. Libération yéen kaay naan maan en tout cas autopsie bi moom andi na daal ay jiixi jaaxa ci accusation yi, ndax nag buñ sukkandikoo ci légiste bi, Talla Keita dafa faatu gannaaw ab tumeur bu foie loo xam ne dafa décompensé, mujjee ci hypertension portale. Terewul nag ñaari takk der yi ajandi nañ leen ba enquête bi leer. Tribune yéen kaay naan man Adama ngay interpellé procureur ya ci ñetti cas yoo xam ne ay torture la nu njortu ni moo ci am ba faatu am ca Cambérène. Njabootuk Cerno Ka ña ngay weddi nag communiqué bu police ba ne seen doom deful ñaawteef, du Agresseur ab plombier la, xamul lu ñaaw, xamul nees agressé. Faatu na, delloo nan mbir yi ca Yàlla. Niki démb Cambérène yënguwaat na, ay manifestation am fa, xale ya yëngalati ba maar dey taali daal, wane seenum naqar. L'Observateur naan man gannaaw faatu gi, Faatu Njaay, waajur wu jigéen wu Cerno Ba, ma nga naan tension ah, sama doom du bandi, xamul nu ni jëfee jëfu bandi. Yéen kaay bi naan man ca Cambérène, diggante mer ba futtu, ay rangooñ yuy balbali, njabootu victime daal nee nañu seeni doom faatu na, waaye dafa mel ni nag toroxal gi gannaaw faatu gi la ëppee. Booba yéen kaay bi dee média bi ba tey naan man dëppal nan média bi de, am nan feuille de route boo xam ni teg nan ko ngir refonder presse sénégalaise. Waxtu woowu L'Enquête quotidien naan man Sénégal day mi ngi ci zone boo xam ne daanaka dafa doom taal. Attaque terroriste am ci Diboli, ci Kaayi ak ci Nioro bu Sahel. Diboli ba nga xam ne visé nañ ko, digganteem ak frontière bu Sénégal 1 kilomètre ak daanaka xaaj la toll. Yéen kaay bi naan man tension ah, menace terroriste yi nag mi ngi jege sunum réew. Tribune Sport naan man Xaadim Gajaga bu Rock Énergie ma ngay wax ci combat Siteu ba, ma nga naan CNG nag mën naa bañ a topp instruction bu ONAC, ndax nag xaar ba 20 fan des ci làmb nga bëgg koo tàbbal géej, xel moo ko nanguwul. Bës daal dafa mel ni organisation bi moom lay xool ci làmb ja. Boobu source naan man mbir yi mélangé daal, Guinéen yu góor ya doon fecc fecc moo xam ne daw na yaram ci ay góor tafun teeg def yu bon daal. Yéen kaay bi naan man charge yéen teg seen ndoddu diis na: outrage public à la pudeur, incitation de mineur à la débauche, toppe nañ leen pédophilie, acte contre nature ak pornographie infantile. Ba ñu leen laajee, ñoom Guinéen yooyee nangu nan ni ñoo ko def, mais weddi nañu ne danoo jot benn koppar nag ci ay lobby góor jigéen ngir def lu ni mel. Weddi nañ ko de, waaye ñu bari ña teewoon nee nañu nag fecc mii da doon dooleel borom ñaari tur yi, mel ni ku leen di defal promotion nag ci kanamu ay xale yu leen wër. Moo taxit topp ya diis na, xool fu wànnente di mujjee ki gëtam ca suite ba ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm teen doog jàmm.